Suñu société am na problème, te problème bi lu fa yàgg la. Def naa ay vidéo yu bari di wax ci diggante jabar ak goroom, di wax ci diggante jabar ak ay njëkkeem, di wax ci diggante jabar ak ay frèru jëkkëram. Sénégal, da ngay takk jabar yóbbu ko seen kër, au lieu sa yaay jël sa jabar def ko comme doomam, au lieu say sœur jël sa jabar def ko comme seen sœur, au lieu say frère jël sa jabar def ko comme seen sœur, mais ñu bugg koo def jaam, bugg koo def mbindaan. Sa jabar ci biir kër gi mooy liggéey liggéey bi yépp, mooy def lépp, lépp lu fa nekk ci liggéey ñu yen ko ko, parce que jabar tamit du jaam, du mbindaan. Bu fekkoon ne sa yaay dafa jàppe sa jabar comme doomam, bu sa jabar jógee di liggéey, dina ni doomam yu jigéen: "Jóg leen jàpp ci liggéey bi, jóg leen ay ayloo ak moom liggéey bi", mais duñ ko bàyyee liggéey bi yépp. Bu say sœur defoon sa jabar comme seen sœur, buñ ko gisee muy liggéey, dinañ jóg jàpp ci, wala sax duñu xaar mu jóg pour ñoom tamit ñuy doog a jóg di liggéey. Dañuy bokk ak moom liggéey bi, bañ koo def ni ku fa sëy si rek, donc dañ ko war a jël bàyyee ko liggéey bi yépp. Te sax li si gën a garaaw mooy sa jabar jooju noonu nga indi, kii di sa yaay day daal di commencer di wujjeeg moom, ñii di say sœur dañuy commencer di wujjee ak moom, ñii di say frère sax dañuy commencer di wujjee ak moom, daal di koy xatal ci kër gi nag, def ko jàmbur. Yàlla nag boo takk beneen jabar nag muy wujjee ak sa jabar, nga am ñaari jabar, seen waa kër, sa yaay ci boppam sax mën nañoo jël benn jabar bi farag moom, commencé nag jël ko di ko teg ci kaw beneen jabar bi. Sa yaay kenn ki benn sa benn jabar lay waxal, say sœur ak say frère sa benn jabar bi lañuy waxal, jël sa beneen jabar bi beddi ko, duñu wax ak moom, di ko gaaruwaale, lépp loo xamante ni wax ju naqari la ñu jël ko di ko ko wax, beddi ko ci kër gi, mel ni bokkul ci kër gi, def ko jaam, def ko jàmbur, jël beneen jabar bi di fo ak moom, di kaf ak moom, di ko wax wax ju neex, maanaam daal di naqaral keneen ki, di naqaral sa beneen jabar gi, moom mu nekk ci biir kër gi daal di fay wéet. Dangay takk jabar Sénégal, yow mi nga xamante ni yaa ko takk, yow yaa ci gën a néew lum lay jëriñ. Sa jabar li muy jëriñ sa yaay moo ëpp fuuf lim lay jëriñ. Sa jabar li muy jëriñ say sœur ak say frère moo ëpp fuuf luñ lay jëriñ. Te loolu taxul ñu jàmmal ko, loolu taxul ñu def ko comme seen bopp, mais di ko mettital, di ko naqaral. Loolu Sénégal lay xewee, te bari na kër yooyu dugg Sénégal noonu la fay demee. Ma ne bari na Sénégal sëy yu tas, ku góor ki ak ku jigéen ki séq sëy bi jotewuñu dara, waa kër ga ñoo tas sëy bi, te jëkkër ji ak jabar ji ba léegi ñu ngi bëggante, wante sëy boobu mënatu la am, ndax ku jigéen ki mënatu la nekk ci kër gi, ndax bunduxataal yi ñu koy bunduxataal, ndax mettit yi ñu koy teg, ndax coono yuñ koy teg, ndax jàppe jaam wala jàppe mbindaan buñ ko jàppee mbindaan. Bari na sëy yu tas te jëkkër ji ak jabar ji amuñu benn problème.